Quel plaisir de vous retrouver. Nous sommes le lundi 4 mars 2024, amis téléspectateurs de Malikia TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, en espérant tout simplement que vous avez passé un très très bon week-end. En tout cas, on vous souhaite de passer la meilleure des semaines. On vous souhaite aussi une très très bonne et belle journée. En tout cas, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk. Seen émission Salaam mooy daal di tàmbali. Nee naa leen lu dul salaam, salaam a ko gën. Kon Yàlla nañu Yàlla defal salaam fii ci réew mi ak feneen fu dul réew mi. Léegi-léegi ci kanam dinañ ànd ak yéen comme tous les jours yóbbalu bés bi, message yu am solo yi nga xamante ne moom lañ leen di indil ay bés bu nekk. La revue des titres de ce matin, on est lundi, il y aura pas de météo. Xam ngeen waa ANACIM ñoom dañuy dem week-end. Waaw, mu ngoog, revue des titres, Mariama Traoré incha Allah moo ñu ko indil. After dinañ ci toptal li nga xam ne mooy wàllum actualité, dinañ ko commenter mon ak moom ak Souleymane incha Allah. Wala tamit actualité internationale, Mariama Traoré dinañu indil li xew bitim réew. Sunu ak Sama, on va parler de pollution sonore. Oumou Khayri Bass va nous en parler tout à l'heure. Il faut qu'on en parle, il y a beaucoup de pollution sonore ici au Sénégal. En tout cas, voilà, c'est compliqué. Alors normalement, on doit avoir professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé comme tous les lundis. Ñu ngi koy xaarandi. Rubrique proximité, la mendicité infantile, moom la ñu Souleymane nara indil tey. Loolu yëpp bu ñu ko dëxëñee boole ko rek, bien sûr mooy nekk seen émission Salam de ce jour béni du lundi 4 mars 2024. On est dugg nañ ci weeru jigéen ñi, ah, mars, mois des femmes. Ñu ngi ci sargal di tatagal jigéen ñëpp incha Allah. Le 8 mars, ce sera cette semaine, ce sera vendredi. D'ailleurs 8 mars mooy nekk xadaratul juma bu mag bi di am ci stade Amadou Barry. Yéen ñëpp a ngi koy xaar, ñëpp a ngi koy waajal incha Allahu rabbi. Yàlla ñu ci yegg ak jàmm. Ñu ci nuyu Oustaz Fata Sarr bu baax a baax ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Sarr ak seen i collaborateurs, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Normalement léegi ñu commencé ndékki wàcc, xaw ma añ wàcc. Ah, semaine prochaine du ñu woor. Ah waaw, semaine prochaine dañuy woor. Kër gi nag ak a ragal ñu bëri koor, surtout mbuub. Non, mbuub a ragal xiif. Ah, ak a ragal ñu bëri, ak a bëri ñu ragal koor. Lépp ci ragal koor gi rek. Académie Ramadan ñu ngi koy waaj saison 3 incha Allah, ce sera tout le mois de Ramadan. Dinañ ci ànd ak yéen comme tous les jours bu soobee Yàlla. En tout cas ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñu dem seeti yóbbalu bés bi et puis on revient sur le plateau. C'est parti.
Nga julli njël tëdd di nelaw, sa wërsëg dafay gàtt, doo bari wërsëg, sa morom yëpp dañ lay raw, doomu sa raw say maas. Mooy xaylu la li annahu yahuulu baynaka wa bayna rizqi, moo tax ñu de ko xaylu la. Ñu julli njël nekkoo di wird, liggéeyi woo, doxante woo tuuti sa ñëwaat tëdd. Waaye nga julli njël taxaw benn naaj bi génn fekk yaa ngi tëdd, doomu sa raw say maas, da ngay dellu gannaaw rek. Même ñu dul julli tubaab yi, da nga gis borom daal di sol jokin wala mu sol maillon wala mu sol blouson bi, mu génn di doxantu ci wetu géej gi. Lii ci ñun la gën a bari nit ko ñuul. Boo jullee njël ci ñay julli njël sax, boo jullee njël defaraat salal nga jaaxaanaat ba naaj bi génn, doo jóg na ñu ndékki, doo musa am ndékki booy joxe, dañ lay jox ndékki rek. Lii mooy xaylu la, kooku xaala xaalonk xaylu la. Ah, ñaareel bi mooy xaylu la. Xaylu la mooy gannaaw julli tisbaar nga tëdd, kooku baax na, moom la ñu dee sieste. Sieste baax na, mooy nga añ ba pare tëdd tuuti, wala nga julli tisbaar tëdd tuuti. Daf lay dimbale ci naafalay guddi, dafa lay dimbale boo dee bindkat nga mun a taalif, boo dee savant nga mun a taalif, boo dee ingénieur nga mun a xalaat. Loolu la ñu dee xaylu la, moom la olof di dee kendal, tubaab di ko dee sieste. Kooku mooy xaylu la, kooku xaaf la. Dégg nañ ko. Beneen gi mooy aylu la, mooy nga julli tàkkusaan tëdd, kooku daf lay andil jàngoro, da ngay laccax. Boo ko bàyyil di ko def doo màgget ak ngóora, te loolu musiba la. Dem denc ay soxna wolbatee ko ñu dañ ko ngembee galaas. Dégg ngeen wolof bi? Waaw, moom lañu dee aylu la. Nelaw gannaaw tàkkusaan dafay laccaxloo doomi aadama.
Te laccax boobu bi ci gën a bon mooy daf lay xañ ngóora, dootoo mën a ànd ak jigéen. Kon dégg ngeen ñetti xaylu la mooy nelaw gannaaw julli suba, daf lay xañ wërsëg. Xaylu la mooy nelaw gannaaw tisbaar, daf lay may wér-gu-yaram te jàppandal la guddi nga mën a liggéey. Ay lu la mooy nga tëdd gannaaw tàkkusaan, kooku daf lay laccaxloo, daf lay andil ay jàngoro. Kon Yàlla ne dëgg-dëgg julli di mooy ñi nga xam ne wal mustaghfirin, dañuy jéggalu bil ashaari ci cuuy. Lu suba gi cuuyoo day fekk ñoom ñu ngi toog di jaamu Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla boole.